Mën nañoo tëj. Sant bu baax sëñ Mbay Sàll mi nga xam ne ci yitteem ju kawe, moom ak Alxaaji Malick Sàll, ñoom ñaar bu ñu leen tuddee mu yóbbaale ñépp, ci seen yitte ju kawe la lii amee. Ma waxaat ñi nuy waaj a dem ci ñoom le 19, ña nga jëm Kër Massar. Jumaa Yàlla yi soxlawul autorisation pour jaamu Yàlla yi. Bari na ñu waroon a ñëw tey Koungheul, dégg ñu ne aar daara amul autorisation dajee Koungheul, moo tax ñu toog, te xam nañ loolu yépp fi mu jugee te danañ ko topp. Ñun ñoo tànn jumaa Yàlla yi, ñëw fi di ñaan, di ñaan, di jooytu sunu métit. Fii autorisation bi, xam nga kan moo ko joxe? Muhammadu rasulullahi walladina maahu. Foofu rek laa yam. Ñoo joxe autorisation jumaa yi, du keneen moo nu koy jox. Buñ génnee jumaa ji nag dem ci mbedd mi, am na ku ñuy dem laaj ko ndax mën nañ fee dajeem déet. Bu ñuy dem ca terrain bee, am na ci ku ñuy dem laaj ko ndax mën nañ faa dajeeg déet. Imaam yi, bu leen kenn woo naan leen waa aar daara ya war a ñëw ci seen bërëb amuñu autorisation. Autorisation ba 1400 ans yu teg lañ ko jot, te du dëñ ci sunu loxo. Yenent bee ko joxe keroog ba mu taxawee ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbix bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Keroog la ñu jot autorisation. Danañu dem Kër Masaar, buñ fa jógee danañu dem Touba, buñ fa jógee calendrier bi danañ ko topp insha Allahu taala. Fenn xanaa ñu génn jumaa ak jàkka yi, ci kenn la ñu demul laajte ji autorisation. Réew mi la ñu dëkk, xam nañu sunu constitution lum nu wax, xam nañu fan mooy lieu de culte ak fan mooy lieu public, xam nañ ko. Lieu public nag daa am waa public yuñ ko dénk, mais lieu de culte xam nga kan lañ ko dénk? Rabbu samawati wal ardi. Autorisation bi ku ko joxe yonent Yàlla Muhammad la, te mi ngi ci biir suuf, jeex na, dootul xottee kooti feek jant bi fayu. Wa anna al masajida, waa kaay, wa anna al masajida lillah, wa anna al masajida. Ndax li Macky Sall? Ndax li gouverneur? Ndax li préfet? Ndax li maire? Wa anna al masajida fala tad'u ahadan. Dañu Yàlla wax ahadan, ahadan. Loolu pour muy leer. Kon takkuwaat leen taxaw, di leen masawwaat coono.
Balaa ngay tëj, ngeen baal ñu, Oustaz Makhtar dafa am lu muy junj, ñu leeral ko. Oustaz Makhtar mooy coordinateuru aar daara, moo ëmb kuréel yépp. Moom dafay wax ci turu sëriñu daara yépp, du yëfu boppam. Daa am lu muy junj nag, daa am ñuy lijjanti mbir mi, am kilifa gu génne vidéo wam ne kii day xeex état wala ñii dañuy xeex état. Xam nga loolu yàq der la, loolu tooñ la. Ku yëkkati micro na président de la République, sa ministre yi ñu ngi ñuy lor, dàqal ministre bi. Loolu ku reconnaître ab état di nga ko def. Yow ñi ngi ñuy tooñ di ñu xeex, kii di jàmmarloog ñi ñuy xeex ne na tooñ gi dakk, ñu bëgg a yàq deram ne day xeex état pour ragalloo ko nit ñi. C'est pas vrai, loolu amul. Bu xeex di am, waa daara la ñuy xeex, mu ñëw taxaw di leen aar. Waaye na leen leer ne du jëmmam kese, sëriñu daara yépp a ngi ci ginnaawam. Dafa nekk kenn taxaw, waaye junni yu mel ni moom ñi ngi ci ginnaawam di ko dooleel. Kon ñun du ñu nangu kuy yàq deram mbaa nga bëgg a yàq image am, di ko coller motif, di ko tafal loo xam ne amul. Ñi ko xam ñépp xam nañ ko ci yiw ak mbaax ak dëggu ak jub ak yiw, du nitu violence. Waaye nag injustice ci daara ji du ko nangu. Laajul pétrole, laajul gaz, may leen waa daara ji jàmm. Loolu lan moo ci nekk xeex état? Kon loolu la ñu bëggoon a leeral, moom lay junj. Jàkka yi Yàlla moo ko moom. Kenn du wut autorisation pour dem jàkk julli mbaa nga dem jàkk toog di def say ñaan. Loolu moo tax kon Oustaz Makhtar, ñu ngi lay jaajëfal sa taxawaay, kenn kenn mënu la fay.
Ku dul Yàlla. Waa daara yépp bég nañ ci yow, Yàlla na la Yàlla fay. Ku xamoon li muy daj ci kuréel yii, wallahi dañuy sax di ko ñaanal ba keroog ñuy génn àddina. Nelawul, yendalul, fanaanalul, alalam fekkewu ko, te du ko tawat, te buggul sax ku ko wax. Kon Yàlla na la Yàlla fay. Ñun daal amuñ sa fay, Yàlla lañ la bàyyeel. Na la sàmm, na la aar, na la musal ci cat ak ndog. Yàlla boo am benn ndog, te insha Allah nahnu mahak. Du ñu wax ñi ngi ca ginnaaw, ñi ngi ànd ak yow. Loo xuus ñu xuus ci ak yow bu soobee Yàlla. Waa Saalum nag ñoo yónni Sëriñ Babacar Sall ne ko waxaaleel ñu ñoom Oustaz Makhtar, kilifa diine yi ci Saalum yépp nee nañu université arabe la ñu bëgg, na leen ko fi état bi defal, parce que li fi ne ci ay jàngkatu alquran, ay jàngkatu arab, ay junni junni la, te ñépp bëgg a dem université te amuñ fa barab. Nañu tabax université di Saalum, mais ci arab, tuddee ko Alxaaji Bamba Sall, université Alxaaji Bamba Sall fii ci Saalum. Loolu la kilifa yi di sàkk. Salaamaaleykum ustaz, bismillah.
Waaw, li may tënkee waxu imaam rek, bu ne Makhtar Sarr, jàpp leen ne aar daara lay wax, pas jëmmu ji. Ndax loolu ñuy wax ne dañuy demander pour ñu wàccee benn ministre, du Makhtar Sarr a ko wax. Daa nekk nag ku ñu yónni ne ko yaay sunu coordinateur, mais dañoo dajaloo fa ñuy réunion, réunion ay point tënk boobu bokk ci. Kon ñaan yi bu tuddee Makhtar Sarr mooy aar daara, diabolisation bi bu tuddee Makhtar Sarr mooy daara, moom lañ bëgg a diaboliser. Comme ni mu ko waxee, li mu tudd yépp sama tur, déggee leen ko aar daara. Te aar daara ni ñu ko waxee rek, du kuréel kuréel déedéet. Daara ji xam leen seen bopp, nekk leen benn, te ñu xam ne ñoo doon wokkulu, te dafa jot nag buñ ñu wokkalul fii xasan, ñu wokkal suñu bopp. Loolu dong la di leneen. Di ma saw coono ci laa doon daanelee imaam di seede kàddu yooyu, macha Allah. Di leen sant, di leen masawu. Am na ñoo xam ne wallahi fu sori lañu jógee. Ku xam sëñ daara xam ne Yàlla sutura rek lay wéyee. Mais paas bi li muy métti métti, génn nañ seen poos joxe ko. Haydara Fay jërëjëf. Sëriñ Saalihu Gay jërëjëf. Sëriñ Saalihu Congaan jërë ngeen jëf. Suñu tuddee ñett ñooñu mu yóbbaale ñépp ci biir waa aar daara. Ndax coono yu ne toggoo nañ ko fan yi ci ñàkk nelaw, ci seen crédit, ci woote, ci dem ci dikk ngir Yàlla ak bis bi. Waaye sëñ Babacar Sall jërëjëf, Haaj Malick Sall jërëjëf, ak mboolem ñi ngeen ko seqal. Sonn ngeen, sonn ngeen, noppaluwu leen guddeeg bëccëg. Jazakumullahu anna xayran. Te insha Allahu taala danañ del siwaat. Insha Allahu taala danañ del siwaat. Ndax jàkka yi daaru Ibnu Abil Arqam la. Dégg ngeen? Jàkka yi daara Ibnu Abil Arqam la. Daaru Ibnu Abil Arqam la. Ñëpp xam nañ nag lan moo indi woon daaru Ibnu Abil Arqam. Ak ba ñu fa génnee ba Omar duggee ci lislaam, lan moo xew? Imaam, dégg nga sama junju de. Sëñ daara yi dégg nañ ko. Kon ñu jaajëfal leen ci coono yi ngeen toggoo. Mbokk mi ànd ak professeur muy Adama, moom la ma imaam doon wax léegi.
Maanaam am na koo xam dani yéen ñaan rek ngeen am, kooku mat naa leeral ne ko ba Muusa di ñaan Firawna naan ko rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawul azab al alim. Ba ko suñu borom ne qaala qad ujibat da'watukuma, nangu nañ seen ñaan bi, fi mu ko lawalee 40 at. Kon nag nañ buñ ko xeeb de, maanaam ñaan yaa ngi nangu de, maanaam diggante bi leen Yàlla ne nangu nañ seen ñaan rek.
Man na 40 ans.
Maanaam yenn kutubu tafasir yi nee nañ mat na 40 ans.
Macha Allah.
Donc nit ñi bàyyi xel bu baax.
Nee na ñiy wax ne yéen ñaan rek ngeen am, mu ne ñooñu nañ leen fàttali Muusa ak Firawna. Ba mu ñaanee toog na 40 ans, ñaan nga soog di dal ñu gis ko. Ñun nag sunu bos du yegg 40 ans, dafa nangu ba pare. Lii yëpp ñaan nga nangu la. Lii nii sëñ daara yii nga xam ne kenn mënu la yëkkati, ñëpp jóg léegi, ñaan nga nangu la, dañuy ñaan mu yokk. Kon ñu jox sëriñ bi mu ñaan, ñun ñëpp ñu bokk teewlu. Lu ci rafet ci Yàlla la ak seen effort, waaye lu ci niroo di lu rafet, xam leen ne ñun ñi ngeen santoon liggéey bi ñoo ko matewul, di sàkku seen ñaan ngir ñu mate ko. Ñu bennalewaat kàddu yi, bennalewaat mbooloo yi, invité waat ñëpp, nañu ñëw ñu àndandoo ci aar daara. Génnewuñu kenn.
Du association, du kuréel, du tariqa, du mbooloo, mais pour ñëpp. Te nag yebeel gi bokk na ci li ko indi woon, mooy noon yi dañoo dem ba yëg ne waa daara nekkatuñu benn. Waaye bu ñu defee benn bolok, insha Allahu taala, benn noon du sëqat. Ñu ngi leen di woowaat, kaay leen ñu jàpp ci daara ji, kaay leen ñu jàpp ci daara ji. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Sëriñ Modou nee na ñu jàng Fatiha, Ayatul Kursi, qul huwa Allahu ahad, falaqi, naasi, mujjee salaatul fatih, labal ci xaajo yépp. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduurin naas, minal jinnati wan naas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-faatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq, naasiril haqqi bil haqq, wal haadi ila siraatika mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Allahumma anta amartana bi du'aa'ika wa wa'adtana bi ijaabatika, faqad da'awnaka kama amartana, fa ajibna ya rabbi, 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 fa ajibna ya rabbi kama wa'adtana ya zal jalali wal ikram. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad. Yal na Yàlla matal seeni muraadu yëpp. Yal na Yàlla matal seeni muraadu yëpp. Ma ñoo baax ñi, boo leen defalee dara ba seen xol sedd, dañ daan sëgg ba mu yàgg ñu téen ne yal na Yàlla matal say muraadu. Muraadu lépp dugg na ci lu la jaaxal nga bëgg mu dem, loo ñoo di bëgg mu ñëw, loo song bëgg koo daane, looy métti bëgg mu sedd, lépp ci muraadu la. Yal na Yàlla matal seeni muraadu bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ngeen xam ne ngir ndimbalal Yàlla, yal na ngeen xam ne ndimbalal Yàlla. Waaye daara ji, képp ku ko bëgg a daane, yal na la Yàlla daane. Daara, képp ku ko bëgg a daane, yàlla na la Yàlla daane. Daara, képp ku ko bëgg a yëkkati, yal na la Yàlla yëkkati. Yal na Yàlla xaar ñu, yal na Yàlla xaar ñu, yal na Yàlla aar ñu, aaral ñu daara bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.